A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa. Waaye mbokk yi, kon ñu dellu si ci sunu bindu tey ci téereb Sëriñ Alxaaji bi tudd Waxtaani Sëriñ Tuubaa wala Toon Borom Tuubaa, xaaju ñaareel bi. Ñu tolloon fi sëriñ bi di waxe ni dénkaaneb sëriñ bi ci jigéen ji dem kër ak i waxam ci teel a dem kër. Nee na sëriñ bi nee na ñett ñi Yàlla gën a bañ ñoo di ndaw lu nanguwut a liggéey ak mag mu nanguwut a jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ak ndaw lu toll ci nekk ci kër te jigéen te nangu caa nekk. Mu ne naka noonu ñëw na ci xadis ba tey sunu borom bëggul jigéen juy bari ay borom kër, xëy na budul ko faatu moo ko waral. Bind boobu it lañ mujjee woon a jàllale keroog. Kon suñu bindu tey fii lay tàmbalee. Sëriñ Mor Galaay Jaw radiyallahu taala anhu mas naa laaj sëriñ bi jigéen ju mënuta am doom ndax maneef na cee tasib sëy. Sëriñ bi ni ko déedéet, ndax ba ñuy fasub sëy loolu taxul, ba ñu mooy Yàlla moo taxoon. Bu ko wóoroon moom jigéen ji ba muy toll ci 15 at ne bu sëyiwul du mooy Yàlla, bu ko neexee bañ a sëyi. Wér na. Sëriñ bi nee na bu ngeen dee boole góor ak jigéen, lu ngeen gaaw gaaw na ngeen boole ñetti sart yi njëkk, moo di sama ndigal, na góor ga bëgg jigéen ja bëgg, te góor ga tane jigéen ja. Nee na mu daal di def tekk ab diggante ni loolu bu àndul day waral ab jëwante, te jëwante day naqari dub ànd. Daal di wax ni bu demee ba boole ñetti yi jafe, nga xam ni ñaar rek moo mën a am, bay des bu mu doon góor ga tane jigéen ja, ndax àdduna daa mel ni néeg bu amulub làmp, jigéen mel ni gumba. Boo boolee góor ak jigéen gu mu tanewul, mi ngi mel ni jël nga ñaari gumba dugal ci ab néeg, dara lu leer dadul mën a am. Wér na. Nettali bi ñëw na ci nettali Sëriñ Modou Rasid Njaay. Mu ne xëy na tane góor gi moo di mu jàngal ko lislaam ba noppi nekk ci nga xam ni dana ko mën a dimbale ci lislaam. Bu ko xamul di ko xamal at tey mbërëg ak wasin ak melow sangu, di ko soññ ci def lu baax. Ba tey sëriñ bi li mu wax fii jëwante day naqari lu ànd, ku koy seetlu dana ko gis lool. Képp ku toog wax ci nit lu mu wërta wax, benn dana juuyoo ka mu koy waxal bis wala ka mu ko wax. Xoolal aaya bi: wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kaanu yaksibuun. Sadaqa allahu alazim. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi ni ko dama bëgg bañ a am soxna ndax nii jigéen ñi mel ba mën a jaamu Yàlla. Sëriñ bi ni ko boo ko defee gën ñëpp. Mu dem ba amub diggante ñëwaat ni sëriñ bi dama bëgg a far denc soxna. Sëriñ bi ni ko boo ko defee yem ak ñëpp. Mu dem denc soxna soo xam ni melul na mu bëgg. Mu ñëwaat ci sëriñ bi ni ko dama bëgg tàggoog moom. Sëriñ bi ni ko boo ko defee yées ñëpp. Nettali bi siiw na. Nee nañu moom la sunu boroom gën a bañ, moom fase ci dagan. Yàlla nu Yàlla dimbale ci ak muñ ak gërëm. War nañuy xam waxtu wu nekk ni danoo war di ànd ci bëggug sunu boroom tey bañ a ànd ci sunu bakkan, maanaam ci sunu bakkan. Bu nu xoolee ci jamono jii sëy yi amaat ak tàqaliko li ci ëpp, sëy yi amaat ak tàqaliko li ci ëpp du doon bàyyi ndigali Yàlla wala def ay tereem, waaye bàyyi bëggug bakkan lay doon. Wallahu alam. Jëfiinu sëriñ bi ci kori ak tabaski ci jumaay Njaareem. Nee na sëriñ bi julli na ci korite ak tabaski ci jumaay Njaareem, waaye mësu ci julli ajjuma. Wér na lool. Nee na sëriñ bi ñaari xar la daan rend ci tabaski, waaye daawul féete woo rend ga moom ci boppam. Waxi sëriñ bi ci màggal gi: wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Sadaqallahu alazim. Sëriñ bi nee na li dale ci ganaar ba ci gileem, ku ci def dara ci bisub màggal gi, la ma am ci sama tukki ba dara du la ci ump bu ëllëgee. Wér na. Mu ne kon mel na ni rendi luy mu ne mel na ni rendi luy dund moo ci gën a màgg, moo ci gën a màgg Ak joxew ñam ak jàng alxuraan ak ay xasidaam. Sëriñ bi nag loolu nag ci màgg lay wax noonu. Sëriñ bi nag jëmmi bis bi la wax. Kon léegi nii ne nii nit ñi di def ci at yi nu toll te moo di ko waajal ci loolu njëkk mu yegg si, xëy na dara du ci nekk ndax jëf ju baax la te aw yiw dagan na ci bis bi, ci bis yëpp. Ba tey sëriñ bi ñëpp la ko digal, ku nekk foo mën a nekk, waaye dajaloo gi ñuy dajaloo léegi di ko defee ci Tuuba ci ndigalul sëriñ Mahamadul Fadil radiallahu taala la amee, ngir bëggoon taalibe yi di mën a dajaloo ngir taxawal jumaa ji, ndax daje yombutoon bu njëkk. Wallahu aalam. Waxi sëriñ bi ci weeru gàmm: daani ila ixyaai sa sahri kawnuhu li xayral wara sarfan xawa kulla sudadi. Sëriñ bi nee na weeru gàmm amul bis bu ñaaw, siiw na bayit wii loolu lay xamle. Barakatul maahil wali zanat rabia al awwali bil maliki al muxawwili mughni sawi tafadduli. Nee na xëy na loolu moo tax muy dundal weer wépp ci ni mu ko waxe ci ixyaai sa sahri. Weeru gàmm nag bu dee rafet lépp mi ngi jóge ci guddi gàmm gi nga xam ne ci la yonent bi feeñ sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak. Nee na gàmm nag sëriñ bi wax na ci loo xam ne dañuy xamal ni léppam ci la nekk, ci la amee lépp itam. La ci jiitu moo di lii mu wax: lahu alayya li wajhillahi daynu sanan bihi yujaddadu diinullahi layla yabi. Nee na ci ay mbindam lay yeesale diine guddi gàmm. Ba tey nee na ci Jazbul Xulub: ihyaau mawlidil basir yaxmil ayaala wa duyur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Dundal ko day aar njaboot gi ak kër yi, di saafara dënn yi te ñoo di xol yi. Ba tey nee na ci guddi gàmm: biha najaatu wal falaax maa sururi wal najaax biha rabaax wa salaax maa ndifaa an niqami. Ak mucc akuk texe ak mbégte ak antuk mbir akuk yiw akuk tonawu ak sori mbugal mi ngi ci ba tey. Ba tey sëriñ bi nee na: fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadara yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Képp ku joxe ci gàmmu alal lu mu tuuti tuuti, donte benn dërëm la, ci ludul ak ëppal, mel na ni ku teewe xareb Badar ak Xunaynin di muñ di dimbale yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak. Ba tey wax na ci ñaari bayit ku koy màggal di su ko xisaab, mooy fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabi almufhimi. Ba tey nee na: fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi shukkarin naw laxami fa innahu qad safira bima yudimu lbushara wala yulaqi darara yowma ijtimaain lumami. Képp ku ko teewe di ko màggal di bégle ci suukar wala ndawal, ci suukar ak ndawal, ci suukar wala ndawal, dana am luy saxal ay mbégteem te du dajeeg lor ëllëg. Kon gis nanu yépp ni ñu dajee ci moom mu guddi gàmmu la alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu ak alquran. Yàlla wax na ci alquran ni: walladina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamu solata inna la nudiu ajra almuslihin. Sadaqa allahu azim. Sëriñ Demba Kebe radiallahu anhu nee na sëriñ bi mas na leen a binduloo ab kaamil, ñu bind ko ci benn bis ba tàkkusaan jotee, bañ ko ko joxee mu ne leen: lii de xanaa nun dong noo ko mas a def. Ñu ne ko waa wér na. Ba tey boo xoolee Irwa u Nadim, kaamil ba muy wax moom ci 3 fan la, wallahu alam. Sëriñ Mor Banda Saw mas naa binduloo sëriñ Baara Asta Ñang ab kaamil radiallahu taala anhuma. Ba mu ko ko bindalee mu fab ko jël kaamil ba yët ko sëriñ bi. Bi sëriñ bi gisee sëriñ Baara Ñang ni ko: gis naa sa mbind ma, waaye ki ko jënd as fii, as fii mooy teg fii, du la ëppule ci tuyaaba ji. Mu ne lii dana nu xamal ni bind kaamil wala xasida di ko wecceeku teewul ngay am tuyaabay bind ga. Ba tey dana nu xam ci lii sëriñ bi Ni muy ràññee loxo yi ak ni ko alxuraan yitteele, wallahu alam. Ba tey nee na nettali bi mi ngi amee woon ci sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Mouhamadul Fadil. Mu wax ni sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Mouhamadul Fadil radiallahu taala anhuma, nee na sëriñ bi da leen a woo masa woolu di leen jàngaloo kenn ku ne ab kaamil ci benn néeg. Nee na surtout sëriñ Mouhamadul Moustapha génn, sëriñ bi ni ko da ngaa yeggal? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko xarala nga lool. Ni ko noo ko defee, ana noo ko defee? Mu ne ko, mu wax sëriñ bi ni ko yaa ne woon ku jàng ñetti Lixlaas wàcce na ab kaamil. Nettali bi si siiw na. Ba tey sëriñ ma bànji Faat Silla radiallahu taala anhu nee na ñoom waa daari kaamil dañu daan def bu ñu amee soxla ci xaalis dañuy dajaloo bind ab kaamil yët ko sëriñ bi, mu jox leen dara. Am bis ñu def ko jox ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiallahu taala anhu, mu yët ko sëriñ bi. Ba mu yeggee sëriñ bi ni ko seen silaas yi ñëw na, xëy na moo di silaatu, moo di lu ñuy jaay. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko indil fa ñu koy def, daal di tàmbali di tibb ci xaalis bi di wax ci benn benn: wa haadha dikrun mubarakun anzalnaahu afa antum lahu munkirun. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni ko laa munkiruna xattu. Ba mu leen ko indilee wax leen na mu demee ba noppi, sëriñ ma bànji wax ne day delloo wàllam, dem jënd am mbàjj ci 12, ñëw yët ko sëriñ bi, mu nangu ko ni ko foo ko jële? Mu wax ko ci li mu ko jënde. Sëriñ bi delloo ko ko ni ko xanaa xamoo ne li ñu fi indi ci ngeen. Sëriñ bi ni ko xanaa xamoo ne li ñu fi indi, sëriñ bi ni ko xanaa xamoo ne li ñu fi indi ci ngeen bokk. Mu xaw a diibal. Sëriñ bi sëqaat ci xaalis bi jox ko. Nee na ba mu ko seetee daa tolloog la mu jënde woon mbàjj ma képp. Wér na. Mel na ni ba tey jii ku koy bindal alxuraan mu lay dimbale ci say aajo, ndax moo wax wal yawma billahu yu'in man shaahu wa fi gadi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa woon sëriñ ma bànji Njaay radiyallahu taala anhu kaamilu baayam sëriñ Njaga radiyallahu taala anhu. Ba mu jógee ci géej gi ni ko sama boroom mooma masa wax kaamil bi fonk ko mooy dox sa digg ak noon yi. Moo tax ba ma demee ba ca géej ga gis ko ci samay gaal, ma xam ni tubaab yi seen pexe du joy. Ni ko xool ko, mu xool ko gis ca allahu gu ñu jël, daal di ni ko daa mel ni fii daa am lu ñu ci jël. Sëriñ bi ni ko jël kaamil boobu monte noo yàgg, waaye xëy na da nga cee amub cër, defar ko, defar ko. Mu bëgg koo bokk. Sëriñ bi ni ko déedéet, ku tol ni yàlla nga bëgg ko bokk, xanaa da ngay xeeb ba am foo ko mën a dugal, li ci des nga bokk ko. Mu def noonu, wér na lool. Lii sëriñ bi nettali dana xamle wuuteeg mbind yi du ñàkk mbind yoo xam ni ku leen xool amuk jagle, te mu saxe ci ay bataaxelam, ni mu saxe ci ay bataaxelam. Mu ne du ñàkk mbind yoo xam ni ku leen xool am ak jagle, ni mu saxe ci ay bataaxelam. Mel na ni kàddu ak mbind dañuy taxaw taxawaayu jëmm, dañuy taxaw taxawaayu jëmm jooja ko wax wala mu bind ko, la alam. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay waa at maa ngi leen di nuyuwaat baax, di leen siyaare te jégalu.